Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku TikTok yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, tey rek ñu bëgg a ñëw si liñ waxoon, mooy si faratey julli, parce que julli dafa am solo lool, moo tax nit ki waru ko di ko sàggane. Moo tax incha Allah dañ waroon ñëw si jumtey julli, ni nga koy defaraatee, mooy baada salaam wala qabla salaam. Waaye nag dañ bëgg a ñëw si li njëkk. Loolu nit ki ne da ko war a takk. Waaw, lii moom nit ki da ko war a takk, comprendre ko. Mooy lan? Mooy faratay julli, parce que farata kenn mënu ko sujjootal. Waaw, kon il faut nga ràññee lan mooy farata pour na mën a pour soo juumee si julli da mën a xam naka la koy corriger. Farata yi nag da nga ko war a téye. Soo ko téye ba ràññee ko rek, dina la dimbali si sa wàllu julli. Waaye farata soo ko fàttee, soo nekkoon si ñeenti raka, nga dem si ñeenteelu raka bi na fàtte jàng faatixa. Xam na faatixa farata la. Su boobaa da ngay dolli raka boobu, quatrième bi da nga koy bàyyi. Léegi da ngay dolliwaat beneen mi cinquième raka. Cinquième raka da ngay yokk beneen raka, parce que da nga bàyyi faatixa, raka boobu yàqu na. Léegi da ngay jëlaat beneen raka mi cinquième raka. Léegi cinquième boobu ngay toog taaya sëlmal. Waaw, parce que farata kenn du ko sujjóotal, da nga koy indiwaat. Waaye dafa am ñaar yaa nga xamante ne kenn mënu ko indi. Mooy lan? Mooy yéene ak takbiratul ihram. Yéene mooy laata lay commencé, yéene bi ngay yéene pour julli ak kabar bu njëkk bi ngay def, mooy kabaru armal bu njëkk bi ngay def. Ñaar yooyu soo ko fàttee ba julli ba pare, sa julli bi yàqu na. Soo ko fàttee ba julli ba pare, sa julli bi yàqu na. Waaw, kon su ko defee rek ñu xamee ko noonu, parce que yéene Yàlla yonent salaa sallam moo ne innamal a'mal binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Moo tax yéene dafa am solo lool. Gis na par exemple ki nga xamante ne day génne asaka ak kii di saraxe, yéene yi moo koy wutee. Yow soo amee yéene ne damay génne asaka, kii am yéene damay saraxe, du bokk, bokkuñu. Kon su ko defee rek ñu bàyyi xel loolu. Kon li njëkk si farata yi mooy lan? Mooy yéene. Yéene moo njëkk si faratay julli. Ñaareel bi mooy ban? Mooy kabaru armal bi ngay def, allahu akbar bu njëkk bi, allahu akbar bu njëkk bi, boobu tamit farata la. Ah, kon yéene ñëw na, farata ñëw, li kabaru armal bi ñëw na, muy ñaar. Ñetteelu mooy lan? Mooy jàng fatiha. Fatiha farata la. Ah lan taxawaay bi ngay taxaw pour jàng fatiha am na ñeent. Juróomeel bi mooy lan? Kon am na ñeent. Juróomeel bi mooy rukkoo. Rukkoo mooy lan? Mooy jël sa ñaari loxo yi tekk ci sa ñaari bëtu oom yi. Ah, ax lan? Ax delluwaat. Waaw, delluwaat si la nga xamante ne mooy rukkoo. Dellu soo rukkoo, siggi bi ngay siggi pour delluwaat. Moo tax ñu bëri seen julli di nga yàqu foofu, parce que lu tax? Delluwaat bi farata la. Kon nit ki waroo siggi rek, siggi bu xaw a yem rek wa wàcc waat, déedéet. Da ngay siggi ba taxaw jub xoj ba sa yax yëpp delluwaat nu mu meloon, nga soog a dem doog a sujjóot. Moo tax foofu mooy waylul lil musalliina, moom la Yàlla di waxal, waylul lil musalliina allazina an salaatuhum saahun. Ñi nga xamante ne dañuy sàggane seen julli, mooy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, allahu akbar. Noonu ñoom seen julli noonu rek la, julli bu gaaw lañ koy julli, comme ginaar bi cof rek ni muy cofee. Moo tax siggi bi ngay siggi si rukkoo boobu farata la. Kon da nga war a siggi ba jub xoj, doo ko dellu pour la nga xamante ne mooy sujjóot. Kon dañuy téye yooyu. Mooy lan? Yéene moo njëkk. Soo paree si yéene mooy kabaru almal bi. Soo kabaru almal bi, taxawaay kabaru almal bi, waaw, taxawaay bi ngay taxaw pour kabaru almal. Soo paree si boobu la daal di dem la nga xamante ne mooy fatiha, ak taxawaay bi ngay taxaw pour jàng suratul fatiha. Après soo paree na daal di rukkoo, mooy jël sa ñaari loxo yi teg sa ñaari bëtu oom yi. Soo paree siggi bi ngay siggi, ñu téye nikum loolu. Su ñëwee incha Allah ñu mottali di des. Su ko defee ñu bàyyi xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.